Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi tàmbale sunuy wax ci bismillahi rahmaani rahim, di santaat Yàlla sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, sant Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim, di ñaanal jullit ñëpp jàmm, di jiital ci nuyoo boobu ak ñaan googu Seex Muhammadul Muntaxa, mu jàll ba ci ñëpp ak mboolem jullit ñëpp, di ñaan Yàlla suñu Boroom def ci réew mi jàmm. Ñi ngi woon ci bismillahi rahmaani rahim bi mooy juróom benneelu tomb bi, insha Allahu taala. Waxoon nañ leen bismillahi rahmaani rahim fi mu jaar ba wàcc ak mboolem yonente yim jaar ak ya ca aju. Tey jii nag dañuy tudd ci lenn ci ngëneeli bismillahi rahmaani rahim, sof ko ci fa ñu yemoon. Bismillahi rahmaani rahim moom la Seydina Jibrilu alayhi salaatu wasalaam njëkk a indi ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon moom moo njëkk a wàcc Alxuraan, moom bismillahi rahmaani rahim. Seydina Usmaan radiyallahu taala anhu mos naa laaj yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sallam ni ko lan mooy bismillahi rahmaani rahim ak la ci aju. Mu ne ko tur la ci turi Yàlla yi subhaanahu wa taala, te jege na lool turam bu mag wa ba mel ni sax ñuul ñuulu bët ak li ci weex, ñuul ñuulu bët ak weex weexu bët ni ñu jegee. Mu ne ko bismillahi rahmaani rahim noonu la jegee ak turu Yàlla bu mag wi. Turu Yàlla bu mag wi mooy wi nga xam ni ismullahil asam bi nga xam ni lu ca waay ñaan sunu Borom subhaanahu wa taala def ko ci tàng-tàng bi. Bu ñaanoon jant bi taxaw sax mu taxaw, bu ñaanoon àdduna tukki mu tukki, bu ñaanoon suñu Borom baal Iblis mu baal ko ak ya ca aju. Waaw, mu ne ko nag yoon saa sallam wax Seydina Usmaan ni ko bismillahi rahmaani rahim ni ñuul lii ñuul ci bët ni mu jegee ak li ciy weex, noonu la bismillahi rahmaani rahim jegee ak tur Yàlla woow. Azahbiyu radiyallahu taala anhu nee na turu Yàlla subhaanahu wa taala wu mag woowu mooy yaa Allah, mooy ismu zaat. Jaabir radiyallahu taala anhu moom itam nee na turu Yàlla wu mag wi mooy Allah. Kon ñoom ñaar daje nañ ci wax jooju. Te da ngay gis ni lépp loo xam ne suñ boroom da koy tàmbali ci Alxuraan da cay jiital tur woowu di bismillahi rahmaani rahim. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi sallam nee na bismillahi rahmaani rahim bi mu wàccee, malaaka yi nekk ci asamaan yi, ci mboolem asamaan yépp dañoo bég, xaras yëngu, lu mat 1000 malaaka daldi ànd ak tur wi muy bismillahi rahmaani rahim bi muy wàcc. Malaaka yépp daldi dolli ko ak gëm, jinne yi ñépp daldi sujjóot, jant bi ak weer wi ak biddiw yi ak seeni yoon di yëngatu, malaaka yépp toroxlu ngir màggug tur wi muy bismillahi rahmaani rahim. Sayyidatuna Aïsa radiyallahu taala anha nee na bismillahi rahmaani rahim bi mu wàccee, doj yi dañ doon sàbbaal ba waa Màkka di leen di ko dégg. Doj yi dañ doon sàbbaal ba waa Màkka di ko dégg ak mboolem ña ko jege, ñu jege Màkk. Ñu wax ni Muhammad day daa njabar doj yi. Sunu boroom yebal saxaar su tiim waa Màkka gépp. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sallama daal di wax ni képp ku jàng bismillahi rahmaani rahim yi ànd ko ku wóolu, ak wóolu mooy teewlu ak yaqin, doj yi danañu sàbbaal ànd ak yow ci Jàng googu ngay jàng bismillahi rahmaani rahim, waaye du ci àgg ñëpp a koy dégg. Sayyiduna Aliyu radiyallahu taala anhu nee na boo nekkee ci xat, ci jafe-jafe, muy ay xat-xat, waxal bismillahi rahmaani rahim, la hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Sunu boroom dana ci dindee lu ko soob ci xeeti musiba. Ibnu Abbas radiyallahu taala anhuma nee na yonent bi nee na, moom jëlee na ci yonent bi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ku wax bismillahi rahmaani rahim, la hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim, sunu boroom walbatil ko 70 bunti balaa ak njàqare. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sallama nee na guddi ga ñu ma rañaanee jëm ci asamaan si, wan nañu ma àjjana jëpp, mboolem xeeti àjjana yi. Ma gis nag ñeenti dex: dexuk ndox ak dexuk soow ak dexuk lem ak gu sàngara. Noonu ko sunu boroom tuddee ci suratul xitaal. Ma laaj nag Jibril alayhi salaam ni ko dex yi moom fu ñuy jóge ak fu ñuy jëm? Mu ni ma ca déegub Kawsara de lañ jëm, waaye xaw ma nag fu ñu jóge. Da ngay laaj sunu boroom, dana la xamal wala mu wan la. Nee na ma ñaan suñu boroom nes tuuti am malaaka mu ñëw nuyu ma ni ma gëmmal. Ma gëmmu, mu ni ma xippil, ma xippi, gis saa bopp ci ak garab. Bi ma gisee, nee na bi mu gisee boppam ci garab gi, mu gis néeg bu rëy bu ñu defaree wurus, waaye wurus wu weex la wu am buntu. Néeg ba am ab buntu bu ñu liggéeyee ci wurus wu wert, am ab xomb bu ñu liggéeyee ci wurus wu xonq. Mu ne xomb ba rëy na rëyaay goo xamante ni bii bu fekkoon ñi ci àdduna ñépp teg nañu leen ci kaw xomb boobee, ak li ñuy bari bari, dañuy mel ni rek lu tong njanaaw lu tong ci kaw dara. Waaw, noonu la ngir rëyaayu xomb bi. Buñ jëloon li ci àdduna lépp rek ak li ci aju teg leen ci kaw xomb boobee, nee na dañuy mel ni rek wenn ñanaaw wu dal ci kaw aw doj wala aw xob wu ñu sànni ci géej ngir rëyaayu xomb bi. Nee na ma gis ñeenti dex yi di daw ca ron néeg booba. Ba may bëgg a dellu, malaaka moomee ni ma doo dugg ci biir néeg bi. Nee na ma ne ko nu may dugge te mu am xomb lu rëy lii, nu ma koy ubbee? Nee na mu ne ma li koy ubbi de mi ngi ci sa loxo. Ma ne ko anamu? Mu ni ma bismillahi rahmaani rahim, ni ma moo koy ubbi de. Nee na ba ma ñëwee ba ca wetu xomb ba, daa di wax bismillahi rahmaani rahim yi, mu daal di ubbiku. Kon loolu day firndeel ni bismillahi rahmaani rahim mën naa ubbi bépp bunt bu mën a doon. Ndegam moo ubbi xomb lu rëy loolee nga xam ni buñ ci tegoon waa àdduna bépp day mel ni xobu garab wu rot ci aw doj wala wuñ sànni ci géej. Kon bunt lum dëgër dëgër, lum rëy rëy, aajo lum rëy rëy, bismillahi rahmaani rahim xëju ci jenn aajo. Nee na ma dugg ci néeg bi, gis ñeenti dex yi mel ni benn bu nekk daa nekk ci genn wet ci weti néeg bi. Ba may bëgg a génn, malaaka mooma ne ma xool nga? Ma ne ko waaw. Mu ne ma xoolaatal. Nee na ma xool gis bismillahi rahmaani rahim ñu bind ko ci weti néeg bi. Waaye nee na ma gis dexuk ndox mi di génn ci miimuk bismillahi rahmaan, ci miimuk bismillahi gi, dexuk soow mi di génn ci xaal saqiiru allahu gi.
Dexuk sàngara gi di génn ci miimuk raxmaani gi, dexuk lem nga di génn ci miimuk raxiimi gi. Nee na ma daal di xam ne nag cosaanul dex yi moom mooy bismillahi rahmaani rahim. Kon sunu borom ni ma: yow sama yonent bi, képp ku ma tudd ci sama tur wii ci sa xeet wi ci xol bu sell ak yéene, danaa ko màndal ci ñeenti dex yi. Kon bismillahi rahmaani rahim, képp ku ko tudd ci xol bu sell ak yéene, rawatina nga baril ko, ñeenti dex yooyee sunu borom subhaanahu wa taala dana la ca màndal. Te dex yooyee ku ca màndi mucc nga ci sawara, mucc nga ci bépp balaa. Kon bismillahi rahmaani rahim mooy caabi mbég yi, mooy ubbi mboolem xéewal yi, mooy liy musle ci musiba yi ak balaa yi, mooy ñoddi mbégte ak lum sori sori. Kon nañ taqoo ak bismillahi rahmaani rahim. Kon suñ jotaay tey fii la yem. Seen mbokk la woon Hamsatou Gaye. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.